Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamono yi Yàlla def noo nattu ñun jullit ñi ba daanaka dafa mel ni lu baree baree bare ci ñi nga xam ne ñooy tubaab yi dañoo dellusiwaat rek ci seen ab maniin. Ñëpp xam nañ ne ñoom ñoo créé Israël, ñoo ko sos, ñu xam histoire ñëpp xam nañ ko. Te itam dafa am liggéey buñ koy liggéeyloo, mooy rek fexe ba jullit ñi daal duñu jëm kanam, duñu jëm kanam. Loolu mooy buñ demee ba am jàmm, ba am luñ def ci wàllu li ñuy wax développement, nga fexe ba dugal leen ci guerre, ci xeex, delloo leen gannaaw. Nga xam daal yow da ngay dem, da ngay jëm kanam, waaye ñoom dañuy delloo gannaaw. Loolu mooy li nga xam ne daanaka boo ko seetee mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ñoom ci Israël. Saa bu fi xeex amee diggante Israël ak jullit ñi, tubaab yi ñooy fexe ba Israël am ca ndam. Diggante bi Israël juddoog léegi mooy ay 77 at, ba tey jii mësut am benn xeex boo xam ne bi diggante Israël ak jullit ñi ñoo ko séq, te Israël gañewu ko, te lim koy gañe du dooleem, waaye dañ koy dooleel. Kon ñun dañoo nekk ci jamonoy nattu. Xeex bi nga xam ne moo tàmbali, kenn xamul fu muy yem, kenn xamu ko. Li may taxa di wax sax nag mooy dafa mel ni dafa am ñoo xam ne ñi, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon seen àllo dina gën a yaatu, ndax di génn ay fatwa yu yàgg yoo xam ne yi dafa am siyaq taarix yi, nga di ko appliquer ci lii nga xam ne mooy xew. Loolu itam wax dëgg defe naa doon li gën, ndax ni ngeen ko xamee, du caag nag lu nekk ci téere yi rek dañ ko war a jàpp, du caag nag lépp lu nekk ci téere yi rek ay njuumte ngi ci téere yi, njuumte ngi ci téere yi, yenn téere yi. Fatawa yi nga xam ne moom la Cheikhul Islam Ibnu Taymiya def ak fatawa yi ñeneen def, ñi ngi toll ni seen boroom toll. Maanaam amul kenn ci boroom xam-xam yi koo xam ne kii maasumun minal xata, amul kenn ci ñoom koo xam ne kii lu mu wax dañ caa war a ànd ak moom. Am nay fatawa yoo xam ne yi am na lu ko waral, boo xamul lu ko waral man nga koo bëgg appliquer ci jamono joo xam ne ji mënu caa nekk. Maanaam siyaqu taarix yi, siyaqul makaan yi, siyaqu zamaan yi, loolu lépp dafa doon loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci mën a dégg fatawa yi. Man yaakaaruma ne ahlu sunna wal jamaa ku ci askane sa bopp am nga benn intérêt ci di mel ni ko kuy farle Israël, ndaxte iranien yi ay majoos lañu, wala xulaatu chia ak majoos ñooy yam nangam nangam. Fatawa yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, yoo xam ne dafa amoon jamono jum an jum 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 juddoo woon, am lu ko waraloon, am ay taxawaay yu ko waraloon. Yooye fatawa dana xaw a doy waar lool nga koy appliquer ci jamono jii. Dëgg la, nun ànd doon ko iranien yi ci wàllu Pastef, waaye fii nu toll tembe moom man Israël, man Iran laa àndal contre Israël, te it yaakaar naa loolu moo gën a jaadoo. Lu dul loolu nag, nit mën naa dem di gën a fatawa, loolu neex ci xolam lool, mu defe ne def na lu rëy te fekk deful dara. Bu fekkee état bu mel ne Israël ak lim def ci ñaawteef ci jamono yii ñëpp yëg ko, nga naan bu dee yahud ak xulaatu chia ñooy xeex, suñ yoon nekku ci wala nangam nangam. Man daal yooyu fataawa moom dama defe naa ne bañ koo génne moo gën ci ñun, ndax ñun dong nekkul ci dëkk bi. Te buñ dee wax yenn yi, jeexe jamuy am ci ñi nga xam ne amuñu xam-xam bu xóot.
Mooy ne daal ñii ay mutatarrifoon lañ, kenn mënta déggoog ñoom. Lii xew ci diggante Israël ak palestiniens yi ak lii xew ci diggante Israël ak Iran, même ñu dul jullit sax, même ñu dul jullit sax dañ koy ñaaw. Waaw, kon bu kenn yaakaar ne bu dee yahood ñooy xeex ak ay xulaatu chia, suñ yoon nekku ca, wala lii wala laa, yooyu moom du wax joo xam ne ji yell na ci jamono yi ñu nekk. Kuy wax laa ilaha illa allah moom kenn du ko yemale ak koo xam ne ki day xeex jullit ñi, te it alquran yemalewu leen. Alquran li mu wax ci ñooñee nga xam ne ñooy rey palestiniens yi, wax ko ci ñi nga xam ne ñoo song.